Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci turu jëwriñ Sëñ Modou Fall ji, Sëñ Fallu Fall, jëwriñ Sëñ Modou, ñu ñaan suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko, moo njabootu Seer Fall gépp ak yow Sëñ Modou Fall gépp ci tàbbeen ci biir. Am kàddu yoo xam ne nag dafa bàyyikoo ci jëwriñ Serigne Fall ja, di Sëñ Modou Moussa, di ko woowee sëñ bi Fall moom Sëñ Modou Mbenda. Ñu ñaan suñu borom yàggal ak dundam, moo raxee mi ànd ak moom yëpp ak doom yi ak ñun taalibe yi. Mu am kàddu yu mu yónnee woon nag jaare ko jëwriñ Cheikh Modou Moussa ja, di sëñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moussa, di ko woowee sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, moo rakk yu baax yëpp nag. Noo ñaan suñu borom yàggal seen dund te wéral leen. Ku muy sa mag ci kër Cheikh Fall rek tàbbi nga ci biir rakk yu baax yi. Am kàddu yoo xam ne daa bëggoon nag ñu jotal ko mbooloo mi ba mu jot sëkk. Yi ci jiitu mooy mbalem Tuubaa mi nga xam ni lettre yi mu bind yëpp wax ni Cheikh Fall moom Cheikh Moussa, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom laa def muy sama jëwriñ. Lettre ba may def nañ ko ci ba lettre yi daj ndax di firnde loolu. Mu soññiwaat nag liggéey bi nag moom Cheikh Moussa jaar ko ci jëwriñam ji nag sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, mu jaar ko ci turu jëwriñ ji di doom di taalibe di lépp ci ay kilifaam, di Sëñ Fallu Fall jëwriñ si Madina. Kàddu yi nag ni mu dikkee rek mooy moom Cheikh Moussa da ko teg ci loxol sunu waajur woowu di sunu kilifa di jëwriñ Cheikh Moussa di sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, bëgg mu jotal ko mboolem njabootu Cheikh Fall gépp nag. Waaye moom sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng nag mu yebal rakkam ju baax ja di sëñ Cheikh Mbacke Fall naan sëñ Cheikh Asu Ndiaye, moom itam moo yónnee sëñ Fallu te def ma nag may ndawle. Mu wax ni sëñ bi daa bëggoon moom sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng turu jëwriñ Cheikh Fall ja, sëñ Fallu yëkkati kàddoom ci turu kilifaam yëpp nag, soñ njaboot Cheikh Fall gépp, xamal leen ni liggéey bi nga xam ne moom ku si yaakaar ne Cheikh Fall ku ne yaa ngi ci biir ci nga bokk, muy mbalem Tuubaa. Ma ngi koy soññ mboolem ku si yaakaar ne ci sëñ Tuubaa, rawatina ñun njaboot Cheikh Fall gi nag. Muy doon yomal xamis yi ji ni seenu tey jii la dibéer ba tey altine, talaata, àllarba, alxamis. Waaye mu bëggoon nag moom sëñ moom Modou Moussa, sëñ moom sëñ Modou Mbenda, mu wax sëñ Cheikh Fall moom sëñ Modou Moussa ne ko daa bëggoon kër Cheikh Fall gi jant ma nu seetal ko wecc, ndax suñ àggee ca mbale ma mu féete fa. Kon day mel ni kon day doon ab dal ci moom. Mu bëggoon nag loolu ginnaaw suba ci talaata ji nag nu dajee fa nun ñëpp nag seetal ko. Waaye boole yi ne waxoon nag ay gopp yu ñu ko bayee, ay rado yu ñu ko rado, ay bale yu ñu ko balee, morso yu ñu foppee, lu fa tax lu nekk bala ngaa fopp nag faaw nga raxas. Yooyu yëpp nag mu bu jot na ko jot li morom ja. Sëñ bi daa bëgg kàddu yu jot sëkk ba la fa bëgg ak na mu ko bëggee rek mu amee na koy njortam. Mu ñaan suñu borom kàttanal murid nag kon wéral leen, mënal leen ba loolu li sëñ bi digle muy sellal kër Cheikh Fall ga ba nu àgg ci mbale ma. Loolu yaakaar naa murid bu ko dégg bu nekk faa nga jëm caa dun dara. Kon nan sa nu ñaan sama borom fekk ko jàmm te defe ko ne ko sëñ bëgg rek. Yooyu kàddu daal moo jaaroon ci jëwriñam bi tedd jii di Seex Sëñ Cheikh Fall moom Soxna Njaay Mbeng, ñu wax Sëñ Cheikh Njaay Mbeng, mu yónnee ko rakam ju baax ju sell jii di Sëñ Cheikh Mbacke Fall, Sëñ Cheikh Njaay, mu teg ko ci loxoom doomam ji. Waaye man des maa yëkkati loo kàddu yi rek ci tur Sëñ Fall jur Sëñ Mbeen Fall, ñaan suñu mu yàggal seen dund te wéral leen, àggal yéen ñu baax ñëpp ñoom te àggal yéen seen yéen ñu baax ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.